أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, mbokki Salatu ala Nabi TV, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu audio bi mu fekk leen ci jàmm. Mu mel ne fa tabaarakallaahu, tey dañ bëggoon ñu waxtaan rekk ci ponk bi nga xam ne mun naa ni dafa bokk ci di gën a sensible ca nit ñu bare di ci dox, muy wàllu ñaan ak wàllu ñaanlu. Ca mu mel ne woote loo doonul ak topp loo xamul dafa nekk ci biir, bare ci lool. Ñi nga xam ne dañuy woote lu ñu doonul ak ñi nga xam ne dañuy jóg di topp loo xam ne lii xamuñu ko, ba tax su dikkoon ba fenk ci seeni loxo sax duñu xam ne lii lañ doon topp. Bari na ci wàllu woowu trop. Ndax bu ñu seetloo, mbokk yi, ñaan Yàlla, Yàlla daf ko ubbi, yaatal ko, di nekk ci dimension boo xam ne bi kenn amul droit ni diw moo ko war a def, waate diw waru koo def. Waate nag buñ demee ba ci biir, dañ ko tënk ci programme boo xam ne bii règlement intérieur lay ko suñ borom defal, boo xam ne bii noo nee la jaam bi war a wan a mel pour ñu bàyyi xel ci ni moom mii war naa ñaan mu nangu. Kii ñaan lu tamit, programme am ñu ngi ko tënk ci toujours bu ci nekk nay fexe rek di ñaan lu dagan ca bañ a ñaan lu araam. Toujours bu nekk nay ñaan boromam lu dagan ca bañ a ñaan lu araam. Deuxième ponk bi nekk ci biir mooy dañoo bëgg jamono boo xamee ni dem na ba mer, mu am maîtrise su bañ a ñaan su fekkee dañ ko tooñ, ndax ki ñu tooñ dañ wax ne su ñaanee Yàlla suñu borom, Yàlla da koy nangu. Ñu wàññi ko dellusiwaat ci première ponk bi, mooy kan moo war a ñaan ak kan lañ yaakaar ni bu ñaanee Yàlla, Yàlla dina ko nangu. Ndax lu mu ci mën di doon tamit, sart yi nga xam ni moo ko composé, nit ki da koy remplir ba pare di ko sax ci li muy def noonu, sax ci trop, sax ci ba pare xàmmee yoon yi. Ndax ñaan moom, làmmiñ woo ñaane Yàlla, Yàlla mën na ko dégg. Mais ku nekk xam na ni boo fi demoon doonoon géwél, nga dem ci sa sang, la nga koy wax ci lu ko neex ak baat ya ngay tànn ak na nga koy thermoniser ba muy àgg ci xolam, ba mu di la may, yow di nga ko xam. Kon képp ku jëm ci suñu borom, ñetti suloox yi moo la tax a jóg. Benn bi da ngay ñaan sa ajoy bopp, boll bi da ngay ñaan kaaraange, wala benn bi da ngay soxla boo wilaayatu sa diggante ak sa borom nga di ko ñaan. Bu ci nekk nag am na façon ponk bu ñu koy ñaane. Bu dee bi nga xam ne mooy wàllu wilaayatu, dafa am sew-sew bu nekk ci biir ci ñu bari duñ ko bàyyi xel. Wilaaya, loo sellal sellal, su fekkee bokkuloo ci nomination yi, soo ko ñaanalee sa bopp suñ borom ba mu jox la ko, duñu la jox ay riqaab, duñu la jox ay rawxaan yoo xam ni dañuy nekk comme riqaab di la garder. Bien vrai que soo liggéey tur Yàlla bi moom, tur Yàlla bi moom maanaam ay rawaan yoo xam ni tur Yàlla bi moo leen di dundal, ñu ñëw di benn. Mais su fekkee ne da nga bokk ci nomination yi, soo fa duggee di ñaan, suñu borom dina la wutal wiqaaya, muy kaaraange. Suñu borom dina la wutal ay riqaab yu la garde, wate suñu borom tamit dina contribuer ci sa programme, ndax moom moo délégué nomination bi mu ñëw ci yow. Moo tax ñuy wax ne ki nga xam ne kii dañ ko nommé ci ru am mooñaale ci wilaaya, ñaare su fekkee dafa kontaan, su ñaanee Yàlla day nangu, wate su meree itam su ñaanee Yàlla day nangu.
Dafa bokkut ak ki nga xam ne kii day liggéey tur Yàlla ba anwaar tur Yàlla yi wàcc ci kawam, am ay rawaan yoo xam ne leeru tur Yàlla boobu la ñuy dundee. Ñu def foofa muy liggéeyee tur Yàlla ba manaasilu nuuraane ci seen, dafa wàccal seen bopp, dafa wàcc pour di biir ci anwaar yi nga xam ne ñooy dottiku ci adara boobu nga xam ne moom la jëmm jooju di liggéey la Yàlla. Malaaka yooyu nag wala rawaan yooyu nag, ñoom laa yaxsuna Allahu ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruuna. Ñoom nekkul ne lu leen neex ci yow la, wala lu ñuy dund la, wala lu leen di jox la, wala incarnation lay doon yoo xam ni day tax ñu gëm ko ba tax ñuy daw di ñëw di la fekk si. Da ngay liggéey tur Yàlla bi, leer yi wàcc foofu, ñoom rawaan yi nga xam ne ci leer tur Yàlla boobu la ñuy dund, ñu commencé def foofu manaasil, di fa wàcc di béel foofu. Mu dem ba am benn relation contagieuse bu dox seen diggante, boo sa diggante ak ñoom, boo xam ne bii suñu xamee ne sa xol mu ngi nox noxe ci benn aajo, suñ ci mënee def démarche, dañ ciy def démarche pour aajo boobu faju, pour nga mën a continuer di liggéey li nga doon liggéey. Ki nga xam ne nag Yàlla dafa dogal mu am keesaa ute boppam, nga xam ne dafa am ay tur Yàlla yu mu dajale, ca tur Yàlla yooyu bu nekk am ci fonction boppam, mais moom tamit mu am ci ndigal. Su fekkee ñaan dafa jot, mën na dem jël tur Yàlla yooyu, taltoge ko, def ko ay lim, tënk ko ci benn biir, ñaan ci soxla. Wante yooyu dafa bari ay sanctions yu nekk ci biir yoo xam ne ki koy liggéey sax mën nañ ko ci sanctionné, ndax tur Yàlla bi soo koy liggéey, sarti tur Yàlla ba la rawaane bëggul mu xeeñ leen, sell gi nga xam ne moo nga war a cadré booy toog fa ngay liggéey tur Yàlla bi, li ngay lekk ak na muy selle, yooyu yëpp da ciy contribuer ci ki nga xam ne kii dafa yor keesa ute rek, nga xam ne mécanicien la boo xam ne bi su ko aajo di kii day daw dem jël ay outil am, dikk sëgg ci oto pour dépanner ko. Beneen bi ñu mën ko tënk ci ki nga xam ne kii Yàlla dafa dogal mu jàpp tur wàll tur Yàlla yi, di ko tarbi benn par benn, yi nga xam ne moo jëf si ci moom, di ko tarbi ba bu ci nekk mu am ci lijaaba jël denc, di ko tarbi yu tur Yàlla par tur Yàlla, am ci lijaaba jël denc. Jamono bi nga xamante ni tur Yàlla yooyu yëpp daje nañ ci moom, day am benn fiyaadatu rabbaniya boo xam ne dañ koy indaale ci moom ci jëmm ji. Fiyadat boobu, jamono boo xam ne bii nit tudd na Yàlla ci wetu jëmm jooju, da ngay gis réaction fuyadaat bi day commencé dox ci biir jëmm ji. Moment boobu su ñaanee Yàlla, Yàlla mën na nangu. Wante ay ñan, yan façon la, ñan ak ñan ñooy mën a dem ba toll ci dimension boobu? Ndax wilaaya soo fekkee ni da nga ciy naaw di dem Makka ak ñëw, avion dalay gàcceel, ndax moom boo seetee 500 la yeb yóbbu ko Makka. Wilaaya su fekkee da nga ciy dox ci biir suuf si, di bënn suuf si di jàll, am na asiya yoo xam ne Yàlla moo leen bind ci am nan ruu ci biir suuf si la ñu nekk di doxi seen ay soxla. Wilaaya su fekkee ne noo ko mën di jëfandikoo rek, mën na la wax ni ne am na ñoo xam ne gàcceel nan la ci kaw nañu koy defee. Ñoom mën nañoo def dem sax ba di ci fo, ndax picc yi boo xoolee ci jaww ji, dañuy nekk ci biir jaww ji di fo, di tourner nu leen neexee, ca du leen sax empêché. Yow moom nga xalaat ni ndax mën nga jóg benn mètre ci kaw ca du doo dellusiwaat ci suuf. Moo tax wilaayatu nit mën na ko am, du xam ni mu koy appliquer ba keroog muy génn àdduna. Mais wilaaya bi gën a dëggu mooy ki nga xam ne kii suñu Borom teg na ko ci siraatal mustaqima, may ko xalbin salimin, nga xam ne xolam day sedd, muy liggéey ay anwaar, muy fenq ci biir jëmm ji, am benn fiyaadatu rabbaniya boo xam ne da koy jox aal. Souvent bu ñu bakkee Yàlla ci wetam, leeram yooyu commencé jóg, mu dugg ci beneen miisaanu jalaal wala jamaal boo xam ne fonction bi day dox ci moom, ñu mën a xam ne kii Yàlla suñ Borom am na lu mu def ci jëmm ji. Mbokk yi, ñaan suñ ko bëggee def suñu Borom ci suñu aajo yi, dañuy tawasalu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu bëggee ñaanlu, dañuy xool nit ñi nga xam ne dañu tënku ci njub, nit ñi nga xam ne dañu sellal, wante nit ñi nga xam ne ñii lu ñu dem ba di ko wax dañ ca seet suñu Borom, ndax bokk ci ulul birri wa taqwa ba ahlul fadaili isaabatu isfaqin wa xayrun wa naili. Léegi nag yéen ñiy ñaanlu, yéenay seet ci ñen ngeen di dem. Yéen yi ñaanlu, yéen a war a am bëtub aynu basari boo xam ne bii su ngeen ko teggee ci jëmmi nit, di ngeen xam ndax kii lii nekk ci moom mën naa dem, lii nekk ci moom munta dem. Ngeen xàmmee bu baax ñi nga xam ne ñi Mën naa ne fa tabaarakallaahu bari nañ trop. Ñaan kenn tënku ko ci diwa ko war a def, waxte dafa am ñoo xam ne nii gaa yi dañuy waral di wax ne ñuy dóor martu. Di nga dem ci nit koo xam ne ki dalay wóor ni kii li muy récolté ci anwaar ci Yàlla moo ko gënal ñaanal ku mën di doon. Même bu xëyee amul dara, li nga xam ne moom la jëmm ji di recevoir ci xeeti anwaar moo ko gënal millions yu ñu koy jox pour ma ñaanal doomu aadama. Mais ñoo xam ne xamuñu bidéew doomu aadama, xamuñu relation extérieure am, xamuñu bidéew bi recevoir données boppam, xamuñu ci ban tawiya la bokk. Da ngay gis ñu def seen ay programme toog, su ngeen ma ñaan nit nangam mën naa am nangam, su ma defee nangam mën naa am nangam. Ñi nga xam ne dañu ragal Yàlla du ñu def loolu, dañuy ñaan Yàlla, def ay sarax, bàyyi ak Yàlla seen bopp. Ñooñu nag bari na lu leen di Yàlla di rus ci programme yi, bari na lu leen di Yàlla di rus ci programme. Waate bëgg naa daal ñiy ñaan lu nañ xam ñan la ñuy ñaanloo, waate ñiy ñaan tam nañu fexe ba xam fi ñuy jaar, ndax am na koo xam ne mi ngi ñaan lu fekk booba rawaan gaw na ko bu yàgg, recevoir tul dara. Bari na ñoo xam ne ñu ngi liggéey tur Yàlla, rawaan yi gaw nañ leen ci benn ruq bu yàgg, bàyyi leen fa. Ndax tur Yàlla am na ci yoo xam ne boo ko dee liggéey, ci li ngay jëfandikoo, xet gi muy xeeñ dong mën na xeeñ rawaan mu gaw la, wàcc la fa dem yoonam. Ndax tur Yàlla ñaar rek nga ko mën a liggéey: benn bi xarbu la, benn bi fathu, benn bi wilayatu. Su fekkee ne tur Yàlla bi ngay liggéey da nga ci sot la fatlu boo xam ne ubbeeku lay doon ci sa bopp. Araf ba nga xam ni mooy mujj ca baatu tur Yàlla ba dafa am contribution bu am solo bu mu ciy def, ndax dañ wax ne amortir ballon bi, wàcce ko sa wetu tànk, ak nga reprise ballon bi mu dem bokkul. Yooyu yëpp tur Yàlla am na ko, am na wàcce, am na yéegal, am na téye ko, am na foo xam ne boo fa tollee liggéeyu tur Yàlla pour dara ba da nga ko liggéey pour namm ay anwaar, ni tuxkatu cigarette di nammee cigarette pour tux ko, nga liggéey loolu pour recevoir ay anwaaru jalaalu rabbaani yi ci sa biir jëmm, pour sa fuyu daal commencé dox, nga am contagieux bu doy sa diggante ak sa borom. Am na ñoo xam ne loolu moo tax ñu liggéey tur Yàlla. Mais ana ñuy liggéey tur Yàlla wut benn néeg luye ko, nekk fa ak seen ay xam-xam mu àllomaat yoo xam ne boo ko seetee yenn yi ay kamatara lay doon, koo xam ne mën loo tënk benn ayatul Quran def ko tur Yàlla war ko dem. Koo xam ne kii tur Yàlla bi nga xam ne moom ngay liggéey, xamoo ban xeeti ruwaan mooy def manaasil ci tur Yàlla boobu. Koo xam ne tur Yàlla bi ngay liggéey xamuloo ndax jalaal la wala jamaal la, nga liggéey ko, su fekkee booba jamaal la, jalaal la, jalaal boobu su defee manaasilu nuraani sa kaw man la gaañ. Yooyu yëpp dafa nekk ci tur Yàlla, ca mën naa ne dafa jara bàyyi xel, jël ko leeral. Tur Yàlla dañ koy jaamoo Yàlla, mais ci jaamu googu ngay jaamoo Yàlla mën nga dem ba wàcce benn, mën nga dem ba taal benn taal boo xam ne bi taal boobu dina am xal. Ñi soxla woo wàlle si dañ koy gis, ci dinañ fa ñëw wàlle si ay xal pour mën a jariñoo ëllëg. Dama bëgg rek ñu laante biir ci lu bare. Bu ñu laantee biir, ñi war a wax wax, ñi war a wax noppi, ñi xam wax. Ndax man dama ragal média trop ca di ko bàyyi xel, ndax defe naa ne doo dem ci mbooloo nga toog fa, sa coffre-fort bi nga xam ne fa ngay denc sa alal, nga jël caabi ya def ko ba muy 10 caabi, nga sànni ko ca mbooloo ma, pare wax leen ni ñu koy tijjee, dem sa yoon. Suñu borom bu ñu déggee ñuy wax sirru, lu ñu nëbb la. Sirru nekkul xumoom, ay xusuus la, ay jaglewaat la, dafa am ñu koy jagleel. Am na ñoo xam ne ay jagle lañ ci am, ndax mbóot mi nga xam ne moom lañ tuddee mbóoti Yàlla yi, lu mbooloo toogoon tey jii benn mbóot traversé ci seen wet, ku nekk da ngay fëkk saw dàll fexe ko dóor. Mbokk yi, sirru fi sudóori rijaal yi, secret Yàlla ci dënni góori Yàlla yi lay nekk. Maam Alaaji Maalik ko daan def ak maam Borom Tuubaa moo ko daan def ak Seydi Bu Kunta Njaasaan moo ko daan liggéey ak yooyu yépp am na solo naam. Watit ëpp solo mooy militaire bu nekk su nekkee ci armée bi rek war na am matricule boppam boo xam ne bi fa lay jaare ci boppam. Jinne yi am nañ ko, ruuxaan yi am nañ ko, malaaka yi am nañ ko. Nit nag la Yàlla tànn, kenn ku ci nekk mu may la nga mën a recevoir lu doy loo xam ne loo ci bëgg a def di nga ko defal sa bopp. Ma bëgg rek ñu xam ne buntu baa ngi noonu muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fi lañ war a jaare di ñaan Fa lañ war a jaare di sellal, ndax teg na lépp ci alxuraanu karim su fekkee ne topp nañ ko. Waate turu Yàlla daa lay wax de, ku ko soxla woo moom, il faut nga seyti góor Yàlla yi nga xam ne màcc nañ ci, ndax ilmul xawaatim ak ilmu xuroof ak ilmu xadat ak ismul azam bokkuñu, ak tur Yàlla bokkuñu. Su fekkee ne tur Yàlla dafa nekk ci kër gi, mën naa ne mooy caabi coffre-fort ba. Coffre-fort mën naa gën a tuuti ci kër gi, wante borom kër gi caabi boobu du ko foye. Yàlla nag moom am na ay heure ak ay waxtu yum nome ne ku ci laaj ma jox la, wante ñen ñooy laaj nañ ko seetantal bu baax. Ñi mu réer nañ ko dem wuti, ñi ko bëgg lool namm ko nañ ca sax, ndax am na ñoo xam ne wutuñu tur Yàlla pour ñaan, mais ñi nga namm jël benn consommation ci leer Yàlla, wut fu ñu ko jaare ba am ay fuyedaat yoo xam ne dina nekk ci ñoom di fenk seen diggante ak seen borom. Bokkut ak ñi nga xam ne nii, ah, fa tabaarakallaahu, ñama ko sañ a wax, ah, dañu foog ni ilmu xuruuf wala ilmu adat wala ilmul xawaatim mooy dox. Déedéet, am na caabi yoo xam ni fan ko daan dugal di dijji tijji foofa damm na ba nut beneen caabi. Ca am na ci tur Yàlla yoo xam ne mag ñi maccaat nañ ko ba mu set wecc. Mun naa ne yax ya lañ fa bàyyi, te soo dajeeg yax ya, gëm naa ne mën na am doo ca mën a suur. Ñu ngi leen di nuyu, bokki Salatu ala Nabi TV, Sëriñ Souleymane Diop, commencé ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yem rek ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, mbokki Salatu ala Nabi TV, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne nit il faut nga xam sa bopp, xam fa nga bëgg a dem, doog a waaj jóg dem. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.